Malick.
La ilaha illallah.
Kan lay dajel?
Mooy daje Kalmu Ndour.
La ilaha illallah, Soundiata Keita, Kalmu Ndour.
Drapeau.
Aminata Bey.
Ah.
Aminata Gueye.
Honorable député.
Premier questeur bu jigéen ci Assemblée nationale.
Premier questeur bu jigéen.
Ci Assemblée nationale.
Nekk la Saint-Louisienne.
Dafa am lu mu def keroog.
Ak a xam teranga.
Keroog Malick Thiandoum dafa am lu mu def. Te sànq ñi ngi wax.
Eh na bu leen laalante, s'il vous plaît. Le CNG est là.
CNG mi ngi fi de.
Ay mbër yu mag ngeen, xam ngeen li leen war. Respectez-vous, bu leen ñu indil benn problème.
Malick, drapeau chef de l'État, fan lañ nekkoon?
Saint-Louis du Sénégal.
Qu'est-ce qu'elle a fait pour la délégation et pour nous?
Mu jël mbubu bu nga xam ne.
Ay jasneer 10 mètre.
ay Jesner 10 mètre.
Jox la.
Jox ma.
Jox ma.
Jox la.
Jox Alaaji Cerno Ndiaye.
Ni ñu ñawlu leen.
Ne kenn bu mu ko wax. Mais drapeau bi nag dafa nekk drapeau boo xam ni est-ce que day def Saint-Louis?
Bu ko kenn wax.
Parce que kii mooy garde corps am.
Ah,
Kii mooy garde corps Mansour Faye. Ah oui, loolu laa la wax ah.
Booy nag.
Loolu laa la wax de.
Booy nag, calme nag, calme nag, am nga problème.
Calme Ndour
Parce que kii du bëgg a ñibbeeg loxoy neen. Te yow doo bëgg drapeau bi raw la, parce que yàgg ngaa jël drapeau.
Malick, taxawal nii.
Kii Conteneur drapeau la yor.
Ñëwal. Kii drapeau bi la bëgg jël yóbbu ko Ndar Géej. Kii drapeau bi la bëgg jël dugal ko fu xat foofu nga xam ni fa lay dugal ay drapeau.
Ak min daa rokkos a rokkos ba drapeau yi xamatul fu mu ko def.
Soundiata Kalmu Ndour, aca.
Kalmu Ndour, Soundiata Keita. Où est l'autre micro?
Am bi, Malick.
Aïcha. Calme.
Waaw, bisimilah.
Tu n'es calme que d'apparence.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu ñu fi teew yëpp, di nuyu sama père, père Xës ak père Bourkhane, mu koy nuyu waa école de lutte Boña yëpp, mu jàllale ma ñoom père Dégol ak mbër yi nekk si école bi yëpp. Maa leen nuyu, di nuyu ordinateur, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, di nuyu Leyti sama grand, sama lépp, di nuyu Bombardier, Reug Reug, Bébé Diène, Ama Neex, di nuyu sama adversaire ak ñoom grand Ouz Benteñe, gars yëpp ñu fi teewoon yëpp, maa leen di bëgg bu baax. Waaw, yow tamit di leen nuyu. Waaw, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Khayr du bu nan na doomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di nuyu mbokk tarika yi nekk si réew mi yëpp, maa leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, waaw.
Soundiata nga war a dajeel. Moom ki muy garde lañ tudde drapeau bi, waa Ndar la, te bëggul dem giseek Aminata di sëgg, buggul giseek Mansour Faye di sëgg. Dafa bëgg a ñëw ni leen drapeau baa ngi nii, def leen ci dara. Te yow da ngaa yàgg a jël drapeau ba xamatoo fooy dugal drapeau yi. Jour boobu ndax dina yóbbu drapeau?
Non, kii jour bi mënul yóbbu dara, ndax waa Mar Fafa ko il bari dañ maa sas. Dama ko ne.
Waa Mar Fafa ko nga.
Dama leen a wax ne bi ma jógee si Eumeu Sène Junior, làmb def maa yar. Man amatuma droit def les erreurs si làmb. Kii faxas jàll la, comme ni ma ko waxee la fois passée rek.
Waa Mar Fafako nuyu nañ leen.
Fi ma teg sama bët si moom. Kon nag làmb ji dama koy delloo waa Mar Fafa ko yëpp.
Mar Fafako, Mar Lodj, Marsul, Jirnda, Bassoul, Bassa.
Fogole mexe doxna nuun combat ne mi Grand Mbagnick Coxa nuun combat ne nu ndam teen in fa Soundiata Keita maafin saw xolu xaj a Ñoƴor bo feya ko il fe fop mu xana leya sereer rek mi Grand Mbagnick.
Niodior, Dionewar.
Waaw.
Ayca, ñëwal.
Waaw, Maodo Malick, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi nuyu waa Diamaguène bi ma jóge, di nuyu waa Ndar, ndax ñoom ñëpp ñi ngi toog di jàkkaarloo di seetaan combat bi, di seetaan signature bi. Maa ngi nuyu monsieur le ministre Mansour Faye ak madame Faye soxnaam, di nuyu Aminata Gueye honorable, di nuyu Aline Badara Bey, maire de Diamaguène Sicap Mbao. Gis nañ
Ngi lay nit torsam bii de.
Gis nañ fan yi acte yi muy def ci dëkk bi. Di nuyu waa Ndam yëpp ak ñi ma àndal, ñoom Njool ak ñoom Ndëri ak ñoom Mbaye Gueye Faye. Maa ngi nuyu waa Ndar yëpp, rawatina adjudant Cissé, DG Sonas, Sarl maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp daal ak waa Diamaguène.
Looy wax adversaire bi? Nee na la doo yóbbu dara. Drapeau bi moom jarul nga koy xalaata yóbbul Mansour Faye wala nga koy yóbbul Aminata Gueye.
Waaw, xam nga moom barki démb rek maa ngi seetaan benn interview am, mu toog ñu tegal ko, ñu defal ko sur le plat. Waaw, mu dóor ba gàtt, daan ne Soundiata dama koy dóor mu daanu. Sur le xam nga miinul sur le plat. Affaire yi neex rek muy tërërëri di wax.
Waaw, loolu moom dëgg la, miinu moom.
Combat bu métti ngay bëre.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la dàq xeex.
Waaw, dama la ne. Waa jëlal lépp.
Rek Te nga bàyyi jàmm gën bi ngay dugg chaque jour nga romb ma nii.
Jëmalal jëlal lépp sawaay.
Sa moto bi yemal sa koñ.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la wax de.
Nga gëm sa bopp, nga entraîné.
Waa dama lay wax, sama nijaay. Sama nijaay bu bokk sama yaay yéen a jàkkaarloo chaque jour Ma dugg fa.
Bàyyi koñ bi ngay jàmm ji ngay ñëw dara mënoo la faa fekk, loolu wóorul. Dégg nga, dama ne la wóorul nag.
Dama ne sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay seen koñ la dëkk, chaque jour ma dugg fa.
Dara mënu la faa fekk.
Munoo waa tere foofu.
Malick.
Chaque jour ma dugg sa koñ, munoo si dara.
Waaw, baax na.
Voilà, loolu laa lay bëgg a waxal nag.
Mais kii lu mu la yabe bay dugg sa koñ?
Parce que lamb ji dafa moom fu ko teg.
Déggoo li ma la sama nijaay bu bokk ndey ak sama yaay ndey ak baay koñam la dëkk, te chaque jour ma dugg fa, chaque jour ko jëfee ma dugg fa.
Waa léegi dugg boobu amul
Déggoo déggoo ma ne la.
Boo ma gisee, boo ma gisee, boo ma gis, ça me concerne.
risque.
Man boo ma gisee nii laa ni nga may rombee, dama lay bàyyi nga dem. Man moi je suis sportif.
Eh, su ma doon nëbbatu Su ma doon nëbbatu du ma yéeg moto.
Man sportif laa.
Sëñ bi, su ma doon nëbbatu du ma yéeg moto.
Dama ne la calme, man sportif laa.
Li nga foog Li nga foog si làmb ji amul.
Waaw.
Yaa may dégg, boo jonkanee ne fii yow afi jonkan, jonkan naa foo jonkanul.
Non, yow ay waxu gàllaaj ngay wax.
Dama la wax laa la wax.
Yow gàllaaj nga gëm, yow gàllaaj ngay waxee, man waxee ma gàllaaj.
Loolu déglu ma.
Man damaa entraîné, gëm sama bopp.
Déggoo li ma la waa internet, man gàllaaj laa.
Voilà, man voilà.
Làmb ji xoolal, Si gàllaaj te dinaa la duma, naa la daan.
Waaw, loolu la. Ma ne la.
Sëñ bi, xoolal, bu ma jaay rëy làmmiñ, maa la ëpp doole, maa la dàkk bëre, maa la ëpp sañ-sañ. Yaa may làmb ji foo bëgg mu àgg, mu àgg fa. Yaa may dégg, ay li ngay wax ni yëpp man maa ngi koy dégg.
Eh, calme Ndour, garde ton calme.
Maa ngi sant.
Calme, calme toi de.
Maa ngi sant monsieur le maire Moussa Fall. Di sant adjudant Cissé, di sant Maodo, sonn na ci combat bi loolu. Di sant ñoom Madiéri, di sant waa Poste Thiaroye, di sant DG Lo di ko wax ba maa jàll, maa ngi leen sant, di sant Moxa Ousmane Touré, di sant waa Ndam, sama waa koñ.
Mais waa ji Sa 18 la dugg na.
Di leen wax lamb ji seen lamb la. Di sant sama mag yëpp.
Dugg na sa 18, ñeme na la.
Di sant waa Guy Daara yi.
Di ñëw sa koñ.
Di sant waa Ruku Jembere yi.
Dafa mel ni da ngaa bëgg a sant balaa plateau bi xanaa.
Non, kii xam nga wax fi mu toll nii jaratul ñuy wax.
War a sant nag, fii la ko jeexalee de.
Kii xoolal, jaratul wax ji, jaratul bari.
Toog plateau. Na nuyu gaa yëpp.
Le 24 ñëw na.
Ñëw na. Ayca, merci beaucoup.
Le 24 ñëw na, le 24.
Merci, mes chers amis.
Maa ngi woo maire de Fimela, honorable député Karim Sène, maa ngi koy woo si combat bi.
Jërëjëf.
Jàppale na mu père woote.
Ba wooteel gaaw.
Père woote guñu nag.
Woote guñu, may ñu woote. May ñu woote.
Ba bàyyi ko mu woote ba pare rek, bul yàkkamti, bul yàkkamti, bàyyi ko.
Maa ngi sant Lay Ndiaye bu baax.
Xam nga yow, non, defal ndànk.
Maa ngi sant Lay Ndiaye ak soxnaam.
Gannaaw xaaral, maa ngi ñëw.
Booy dañ lay damm de.
dimbali ma. Gis nga yow, yow yaa tax booy yi yëpp yàpp ma. Yow Reug Reug, yow laay waxal ba nga sa tànk pour bu may arrière di daw. Yow yaa tax booy yi yëpp yàpp ma. Bi ma dóoree ci faar ba léegi, booy yaa ngi damm sama loxo di ma def lu nekk. Sama doom a ngi nii, da lay defal bagage. Voilà, eggale.
Waaw, maa ngi woo Karim Sène bu baax si combat bi, maa ngi ko si woo, di si woo Matar Ba, doomu Awa Marie Coll Seck, maa ngi ko si woo, kooku sama nitu boobu la, sama combat jàpp na si bu baax. Di woo Pape Abdou Cissé l'international, sama grand bu baax la, sama lépp la, gis naa lu mu def si combat bi. Jàpp na si bu baax a baax.
Le défenseur.
Waaw, jàpp na si bu baax a baax a baax, maa ngi ko si woo bu baax.
L'international Pape Abdou Cissé.
Di si woo nag Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, waaw, jàpp na si combat bi bu baax, jàpp na si bu baax a baax, waaw.
Enfant de Pikine. Mon frère, l'honorable député.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu jabaram yëpp. Waaw, gis naa taxawaayam si man.
Acca sama gars yi, doy na nag.
Di nuyu yëpp daal, ñëpp, képp ku may jàppale, di woo waa Kër Massar.
Merci beaucoup. Merci.
Adama Sarr, Adama Sarr, maire Kër Massar, maa ngi ko si woo bu baax.
Cey.
Gis naa taxawaay bi, jàpp na si ñoom Aliou Fall.
Waaw, maa ngi càndum.
Waa dibiteri M3 Kër Massar yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax.
Am na ku nekk Canada, déggaguma nga woo ko.
Maa ngi woo waa ñëpp, Alain sama papa Alain, maa ngi koy woo bu baax, ñoom Jimbo, ñoom Jokore, maa ngi leen di woo bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Merci.
Malick.